Sun borom bi mu bindee Aadam, jox malaayika yi ndigal ci ñu sujjootal ko, Iblis gàntu sujjoot boobu yi, mu dàq ko ci aljanna ci rëy rëylu googu mu rëy rëylu woon. Iblis dafa giñ ci tedd nga Yàlla ni ko nii ma bewe man danaa sàkk pexe ba ñoom ñëpp danañ bew, ndax ci digg yoon wi laay toog di sàkk pexe ci ñoom ba ñu ëpp ci ñoom duñ la sant. Kon moom itam pexe ya muy def diggante ak doomu aadama yëpp mooy doomu aadama bañ a sant. Fa bimaa aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Dañu ko ñu ëpp ci ñoom doo leen doo gis ne ay duñ doon ay santkat. Waaye nag doonte doon waxkatu dëgg yi de, foofu wax na fi dëgg. Suñu borom dëggal na waxam jooju, ndax ni mu ko dëggale mooy Yàlla ci boppam moo waxal boppam ni wa qalilum min ibadiya ashakur, ñu néew ci samay jaam ñooy ay santkat. Delluwaat ni nu wala xad makkannaakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'aish, maa leen dëgëral fii ci kaw suuf, defal leen ci béréb yu ngeen mën a dunde. Daal ni waaye nag qalilan maa tashkurun, waaye néew na lu ngeen di sant. Kon loolu Iblis waxoon ni ko wala tajidu aktharahum shakirin, sunu borom saxal na ne ñu ëpp ci nit ñi duñu santkat. Te it ñaari yonent la sunu borom tudd ci alquran jox leen melow cant googu, mu yonent Yàlla Ibrahim ak yonent Yàlla Nuux. Ibrahim la wax ni inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun min al mushrikina shakiran li an'amihi. Nuux mu wax ci moom ni innahu kaana abdan shakuran. Ñaari yonente yi la sunu borom cité ci yonente yi, melal leen ci ak cant. Tekkiwut nag ni yonente yi ci des dañoo doonul ay santkat, ñoom ñëpp ay santkat lañu, te yonente bi doon seen doon di ci seen kilifa. Waaye li muy jàngale rek mooy néewoog santkat yi lay jàngale, ba tax yonente yi sax mu tudd ci ñaar képp ni ñoom ay santkat lañ. Mu mel ni Serigne Touba kon li mu nu jubloo jàngal mooy way néew yooyu, kuréel bu néew boobu bii di sant, mu bëgg ñun ñu bokk ci. Dafa bëgg ay taalibeem bokk ci kuréel bu néew boobu, moo tax mu digal nu lii mu nu digal. Bu loolu leeree, muy sant ni mu saxee ci alxuraan ak ni sun borom fàttalee doomu aadama bi ay xéewal yi mu ko defal ngir bëgg mu sant, ak ni sun borom fàttalee doomu aadama bi musiba mu ko doon bëgg dal mu musal ko ci ngir bëgg mu sant, ak Iblis ni mu waate ni Yàlla sama liggéey bépp mooy liggéey bañ laa sant, ak nan ni santkat yi néewee ba sun borom saxal ko. Bu loolu leeree, lan mooy sant, maanaam cant mooy lan? Loolu dafa mat a leeral. Kon tomb ñaareel bi mooy jëmmi sant ci boppam la ñuy leeral lan lay tekki. Baat bi dikk na, ñu naan sant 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 sant, waaye sant mooy lan? Lan la boroom xam-xam yi wax ni mooy sant? Ibnu Jarir ci ab tafsiram dafa nettali jëlee ci ku ñu wax Muhammad ibnu Kaab al-Qurazi radiyallahu anhu, mu wax ni sant mooy ragal Yàlla ak jëf ju baax. As-sukru mooy taqwallah wala amalu saalih. Abu Abdillah as-Sullami radiyallahu anhu moom itam wax ni julli sant la, koor sant la, lépp lu baax looy def ngir jëmm Yàlla sant la. Fudayl ibnu Iyaad wax ni sunu borom bam ne Daawuda i'malu ala Daawuda shukran, Daawud dafa laaj sunu borom ni ko nan laa lay sante, ndax jëmmi cant googi ak xéewal la goo ma defal. Gannaaw nag léegi boo ma defalee xéewal ma di la ca sant, cant googu képp xéewal goo ma defal la, nan laa lay sant? Nee na sunu borom ni ko Daawud, ginnaaw xam nga ni xéewal gi ci man la bàyyi ko képp sant nga. Ni ko yëg gi rek ak cant lay tekki. Ñu wax ni Daawuda dafa séddale woon waxtu yépp ak njabootam, wenn waxtu ci guddi ak ci bëccëg du ñëw te du kenn ci ñoom ma nga taxaw di julli, bu jeexalee keneen jóg, bu jeexalee keneen jóg, ba ñoom ñëpp ñu daj ci waxtu yi. Waxtu wu ne rek am na kuñ taxaw ci njaboot gi di julli ak a Naafila. Kon ñu déggee ci ni cant ci ñetti élément yi suñu borom composé doomu aadama, fu ci ne am na cant guñ fa soxla. Cant kon dana nekk ci xol mu yéene, cant dana nekk ci aw làmmiñ, waaye cant dana nekk ci ay cër, cër yépp muy des na ko jëf. Kon cant des na ko yéene, cant des na ko jëf, cant des na ko wax, muy shukrul janaan wa shukrul lisaan wa shukrul arkaan, la ko borom xam-xam yi indi. Kon martaba bi jëkk ci cant mooy nangu ci sa xol xéewal gi la diw sàngam defal, xéewal gi la suñu borom defal, nangu gi nga koy nangu ci sa xol, loolu mooy première étape bu cant. Ba ca des mooy nga fexe ba foo taxawati di ko di waxe cant ci saw làmmiñ. Waaye bu ñetteel bi nag mooy sa cër yépp nga fas yéene duñ jëfati lu dul ak cant. Kon cant ci étape yooyu lay dox. Am na benn borom xam bu wax ni ashukru sarful abdi ma awlaahu min niamin mawlaahu fi ridaahu. Sant mooy li la sunu borom defal ci ay xéewal nga delloo ko ci lu ko neex. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci njobbaxtanul cant, dem ba léppam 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 di ak cant. Moo tax da daan taxaw dinaa fi la ba tànk yi newi. Soxna Aïcha laaj ko benn bis ne ko: yaa rasulallah, lima tafaalu haza wa qad gufira laka ma taqaddama min dambika wa ma taaxar? Lu tax ngay def lii te yow sax Yàlla jéggal na la li jëkkoon ci say bàkkaar ak li mujj lépp? Yonente bi ni ko: afala akunu abdan shakuran? Ndax ginnaaw bi ma Yàlla defalee loolu lépp ba mu jeexit du ma ko sant? Ñu xamee ci ni kon cant ndeke ba ci taxaw dinaa fi la ci sant Yàlla bokk. Waaw, ndax suñu borom defal na la xewalu wér, defal la xewalu kàttan, wér googu ak kàttan ki nga delloo ko ci lu ko neex. Afala akunu abdan shakuran? Moo tax Sëriñ Tuubaa tàgg ko moom yonente bi ni: wa huwa alladi sumtuhu fikrun wa mantiquhu dikrun wa xidmatuhu shukrun ala alminani. Saa bu noppee moom yonente bi day xalaat, saa bu waxee la muy wax sikar la, waaye saa buy yëngutu it dafay yëngutu ngir sant, dafay yëngutu ngir sant. Noonu mu daan dundee, Sëriñ Tuubaa doon na ko ci moom, dundam bépp ak cant la. Saxala ne sukru ani sikaay, dafa wax ni sant soxlaal na ma ba mënumaa jàmbat. Léppam mu jox ko Yàlla ngiruk cant, ndax nit xol la, aw làmmiñ la, aw yaram la. Te sëriñ bi dafa wax ne xuttu fuaadi wa lisaani wal badan liman lahu kulliyati bila dad. Kon li sun borom bëgg muy wéetal ko ci sa xol, wéetal ko ci saw làmmiñ, wéetal ko ci say jëf, lépp Sëriñ Tuubaa doxal na ko diggante ak borom. Bu ñu boolee yooyu ñu wax yépp, muy alquran ak noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dundee ak boroom xam-xam yi ni ñu leerale ak cant, bu ñu dajalee tegtal yooyu yépp danañ ci dégg ni kon sant mbooleem élément yi ñu composé doomu aadama bi, lu ci ne am na cant guñ ci soxla. Bët dañoo soxla ci moom sant, làmmiñ dañoo soxla ci moom ak cant, ab nopp dañoo soxla ci moom ak cant, ab tànk dañoo soxla ci moom ak cant. Cant gi mooy lan? Mooy seet la neex sunu borom nga di ko ci def. Loolu kon mooy wax ji boroom xam-xam yi wax ci baatu asukuru, sant mooy lan. Mu des kon tënk gi sëriñ bi tënk cant ci joxe aw ñam, joxe ndigal ci ni bis bii lépp lu ma am ci la ma ko sama borom defal, ma bëgg képp koo xam ne sama mbégte sa mbéga fu mu la fekkate, li dale ci ganaar ba ci gileem, loo ci man nanga ma ko ci defal ngir sant le ma ko sama borom. Kon sant bi mu doonee lu baax yu baax yépp it moom dañu cuqet Def ay teraanga jox ko nit ñi, mu cité boobu moom jàpp ko ci ak cant. Kon loolu lan lañ ci mën a jàngate? Du ma wax ne lu mu ci jublu de, waaye luñ ciy jàngate ñun, luñ ciy dégg, lañ ciy dégge mooy li gën ci jëf lañu digal. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañu ko ban ci jëf yi moo gën, mu ni itaamu taam, joxe aw ñam, wa ifsaau salaam, ak tasaare siiwal ab nuyoo, wal qiyaamu bil layli wan naasu niyaam, ak di taxaw di naafila bu nit ñi nelaw. Kon itaamu taam, yonente bi dafa cité ni mooy bi gën ci jëf yi. Waaye it laaj nañ yonente bi ci beneen jataay ni ko ban jëf moo gën ci jëf yi, mu ni julli ci waxtoom, julli ci heure am moo gën ci jëf yi. Am beneen jataay ñu laaj ko ni ko ban jëf moo gën ci jëf yi, mu ni nga bañ a boole Yàlla ak dara. Waaye kon dégg dina li muy tekki mooy fu ne, béréb bu ne lam laaj nga joxe ko fa mooy li gën ci jëf ci jamono boobu. Bu ñu nekkee ci jamono boo xam ni problème de passe kenn amu ko, kenn amul jafe-jafe waruwaay, kenn amul jafe-jafe dëkkuwaay, ku ne am nga kër na nga ko bëggee, am nga waruwaay na nga ko bëggee, am nga ab dund na nga ko bëggee. Bu dee wàllu ruu mbaa wàllu xel, gëstu nga aslëf ci xam-xam. Bu dee wàllu jaamu Yàlla, yor nga dollu xasida booy jàng, yor nga jukkib Alxuraan, yor nga looraat yooyu wérd. Lu des dafa mel ni yow soxla woo kenn, ndax bu dee dund bu àdduna am nga ko, bu dee dund am nga ko. Foofu buñ la fi laajee jan jëf moo gën ci jëf yi, lan la diine di tontu foofu? Lisaanu xaal diine li muy tontu mooy afdalul amali mooy ifsaau salaam, te mooy jaxasoo ak nit ñi, ña la tane ak ña nga tane, ngir nga mën leen a jariñ, ñu mën laa jariñ. Kon jëf ju mën a doon dafa am béréb buñ ko soxlaa, béréb bu mën a doon dafa am jëf juñ fi gën a soxla, jamono ju mën a doon dafa am jëf juñ fi gën a soxla. Loolu mooy jëf ji gën ci jëf ci jamono boobu. Loolu daa mat di xamaale ci mbirum diine, ndax diine kenn du ko tënk ci benn point mbaa ñaari point mbaa ñetti point. Xaalid ibn Walid, ku dégg turu diine rek da nga ko dégg, te Xaalid daf daan tari xul yaa ayyuhal kaafiruun di ci gat. Buñ ko waxee mu ni shaghalanil jihaadu anil quraan, jihaad moo dox sama digganteeg jàng Alxuraan, te fu diine àgg àgg na fa. Kon loolu lañ ciy dégge mooy diine du benn tomb rek buñ soxla, du toog rek di jàng Alxuraan, du toog rek di wérd, du toog rek di nangam, du toog di nangam, waaye jamono bu ne dafa am luñ soxla ci yow. Nit ku ne lu man daf ko war a def te Yàlla tax, ngërëmul Yàlla mën na ko caa fekk. Loolu lañ dégg ci diine. Diine dafa yaatu, da ngay seet sa man-man nga def ko te Yàlla tax, ngërëmul Yàlla mën la caa fekk. Waaye kenn du fab ñëpp tënk leen ci benn mbir. Nit ñi buñ demee ba jamono àgg foo xam ne dañuy taaj cere lay def ci ay ginaar, jël meew sotti, kenn ku ne jël ci ba sa biir fees, nga naan ba màndi, lu fay sës? Nelaw yi képp fay sës. Bu boobaa diine buñ ko laajee jan jëf moo gën ci jëf yi, la muy wax mooy alqiyaamu bil layli wa naasu niyaam. Jëmmi diine mooy def jataay bu ne la ñu fa soxla mooy gën, moo gën ci jamono boobu. Milieu bu ne lañ fa soxla moo gën, jamono ju ne lañ fa gën a soxla mooy la gën. Loolu kon lu am solo la ñu dégge ko ci cité gi Sëriñ Tuubaa cité bernde, jox nu ci ndigal ne nu lu tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, lu ci waay man na ma ko ci defal, di ma ko santalee sama borom. Ak ci milieu yam doon dund, ma dégg sax ci làmmiñu Sëriñ Abibu, ñu doon ko laaj jamono boobu, mu wax ni sëriñ bi àggoon na ci ne ku amut loo berndee la sax, na nga fekk ku def ay berndeem nga dem lekk ca ba sa biir fees. Loolu sax ci cant gi la bokk. Boo ko amul sax, fekkal ku togg ay ñamam nga lekk ca ba sa biir fees. Mu mel ni jamono booba mag ñi dañ daan def bu bis bi agsee, bisu màggal, ñoom dañuy wax ne kër gu ñu dem rek dañuy fekk mu ay ceeb, te booba ceeb daa jafe, kenn mënu ko gis daanaka. Ñu naan waaw lu xew? Ñu naan leen lii tabaskiwaat la. Waaye ak dégg moo ci am solo ba tax nit ku ne day seet la mu man, xolam nangu ko, ay cëram nangu ko, mu liggéeyal ci Yàlla.
Te dafa xaar ngërëmu Yàlla, jërul toxoo fenn, jërul dem ci leen. La ca des kon mooy wuute yi nit ñi wuute, nga xam ni loo gis rek am na ku gis safaan ba, loo gis am na ku gis safaan ba. Loolu moom jërul sax muy metti kenn, ndax loolu moom la suñu Borom bindee doomu aadama. Science dafa wax ni bopp doomu aadama bu ne am na 20 million ci ay siddit. Benn siddit bu ne am na lu mu war a liggéey, liggéey bu mu war a liggéey. Wuute googu ne nga xamante ne siddit yi dañ ko wuute ay liggéey, kon fokk ñuy juyee ci ay xalaat, fokk ñuy juyee ci ay gis-gis, fokk ñuy juyee ci ay yëg-yëg. Waaye loolu amul solo. Li am solo mooy jullit na fexe ba bu nañu fexe ba bu seeni xel juyoo it, seeni xol du juyoo. Xel mu juyoo mën naa am, waaye nañu fexe ba seeni xol du juyoo. Te jullit dëgg, bu fekkee bakkan dugut, bu ci bakkan duggul rek, seeni xel mën naa juyoo, waaye seeni xol du juyoo. Ana xel mu juyoo lu muy tekki ak xol bu juyoo lu muy tekki? Xol bu juyoo mooy ginnaaw yow ngërëmu Yàlla képp nga bëgg, diw sànge mais moom la bëgg, lu taxawal diine ji képp moo la ñor, lu ko taxawal moo ko ñor. Kon mën ngeen a wuute ci ay gisin, mooy dangaa jàpp ni fii lañ mën a jaar pour am ko, fii lañ mën a jaar pour diine ji taxaw, moom mu jàpp ni fee lañ mën a jaar pour diine ji taxaw, waaye xol yi benn la, xel yi mooy juyoo. Loolu tax ma ne jullit seeni xel bu juyoo it nañ fexe ba seeni xol du juyoo. Te it li feeg ñi ngi dëggu, li feeg bakkan duggul rek, xel yi mën naa juyoo, waaye xol yi du juyoo. Ndax wuute gu ne am na, amoon na jamono yonent bi, amoon na jamono saxaaba yi, te kenn déggul dara. Kon ñun li ñu amal solo ci li ci am solo ci ñun mooy Yàlla bi muy tànn, tànn nañu ñu doon ay doomu aadama, mu tànnal nu continent bi, tànnal nu suuf si muy planète bi mu dëkkal, tànnal nu continent, tànnal nu am réew, tànnal nu ab dëkk, tànnal nu kilifa. La am solo mooy kilifa googu yi nanu ko xool seet nuñ ca mën a jariñ. Loolu rek moo nu amal njariñ.